Kay.
Yéen kay yi ñu dalal Mohamed Ali Mouba.
Dal leen jàmm. F24 dootul manifester ci samedi ji. Ah, ñu laaj sama naataango yi lan moo tax F24 jël décision boobu. Ma ne de ku nekk xam na F24 ne woon na dina manifester par A ou par B, te ku nekk xam na itam préfet de Dakar interdiroon lépp. Sama naataango bi di journal Bés Bi La Journée, ah, F24 lu ma gis mooy def na marche arrière. Ñu laaj ko waaw, moom loolu la ci gis. Nee na F24 moom nee na waaw, motivation mooy gis nañ ni fu mu toll nii contexte préparatif Tabaski, daanaka loolu problème la. Gis na itam ay sollicitation médiation patronat bi, moo tax kon waxtaan ak ñoom ñëpp, nee nañ léegi teg na lépp si suuf. Naataango bi di Walfadjri ne ah, daanaka patronat bi tax na tension bi wàcc. Sama naataango bi di journal Source A ne ah, nu man tamit jàpp naa F24 xoolaat na boppam. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne ah, le temps est à la décrispation, daanaka teg na lépp si suuf, seddal yafi. Sama naataango bi di journal L'As ne ah, nu man tamit, ah, fe moom waxoon na lu muy wax, wax interdit na. Sama naataango bi di Soleil ne marche interdite, manifestation interdite, lépp lañ interdit. Mesure la boo xamante ni ba le 16 juin daanaka lañ ko jël. Sama naataango ne toll nii, ah, ñi bëri ñu ngi jóg ngir seddal yëf yi. Kii di Barthélémy Dias bokk na ci moom, daanaka impulsé na lu ñuy woowee dialogue, dem ci religieux yi, waxtaan ak Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Maodo, Monseigneur Benjamin Ndiaye, Thierno Madani Tall, Seydina Mamadou Makhtar Lahi. Jot na kon waxtaan ak ñoom ñëpp, ñu xool nu ñuy séddale yëf yi. Sama naataango ne ah, mu toll nii Sénégal laaj na paix. Waaw, sama naataango bi di journal Enquête loolu wax, ndaxte ku nekk gis na activité yi nu mu morosé. Mu toll nii daanaka ñu ngi ci guddi ju bët setagul, économie bi kenn xamul laal nu mel, informel bi, tourisme bi gisoo ko, commerce bi gisoo. Mu toll nii crise, crise partout. Sama naataango ne rendez-vous culturel yëpp yoo xamante ni ci Dakar la waroon am, dañ ko reporté, yeneen yi ñu délocaliser leen. May sa bu nekk kon économiste ne waaw, violence yi ma gis nii, violence yi ma gis nii 1er 2 juin, waaw, loolu moom bu leen ragal lool, man ragal na, ndaxte suñu économie bi mënu ko supporter, fragile nañu waxante dëgg. Client français yi ak belge yi daanaka ñoom dañoo daw bi ñu gisee vidéo yi ci réseaux sociaux yi, dañu jàpp ne Sénégal wu ñemewuma, ñemewuma, bàyyi rek ma indi la annulé la. Loolu la wax gars yi, annulé lépp delta du Saloum. Sama naataango bi de L'Observateur ne ah, yeneen touristes yi nekkoon Sénégal bi ñu gisee yii ñu ne ah, xaaral ma ñu daw bi ñu amee tànk. Waaw, ndaxte lii xamuñu fu ñu jëm, moo tax ñu jël seen avion daw ne mes na maintien secteur d'activité yi ànd ak tourisme bi yëpp daanaka moom à l'arrêt, gisuñu benn touriste, dañoo jël seen bagage daw. Sama naataango dem ci Cap Skirring xool fa tamit loolu nu mu mel foofu tamit nu mel. Sama naataango ne ah, même chose, même chose, même chose, gars yi dem nañ seen yoon. Sama naataango ne ah, xëy na nag dialogue politique bi dina tax ñu génn ci guddi gi. Sama naataango bi di journal Vox Populi ne ah, depuis démb de xam nañ terme de référence, daanaka lu ñuy discuter. Sama naataango bi di journal Vox Populi ne ku nekk xam na léegi troisième mandat dinañ ko discuter foofu le candidature yi ñoom Khalifa Sall, Karim Wade ak ñeneen dañ koy discuter, réforme code électoral dañ koy discuter, parrainage itam. Naataango ne ah, toll yi nag ñu ngi xaar wuti kon koo xamante ni day piloté yëf yi. Daanaka professeur Babacar Kanté mi ñu njortoon ni moom moo koy def, daanaka ñu désigné ko, ah, kenn gisut ko. Naataango ne ah, kon ñu ngi xaarandi kii def li nu mel. Sud Quotidien ne am nag ay défis yoo xamante ni foog ñu surmonter. Ñu laaj ko ban défi, mu défi temps amatul, foog mu gaaw ndaxte élection yi soretul. Naka noonu itam boycott parti membre F24 lañ nekk, naka noonu itam nekk ci Yewwi Askan Wi, ñi bari ci ñoom bokkuñu ci dialogue bi. Waaw, sama naataango bi l'Observateur laaj waaw, ndax dialogue kon amati na solo ci situation bi? Sama naataango laaj loolu ay analyse politique, ñu ne ah kay, yow gisoo dialogue am na solo. Dialogue kay ci temps de crise la, kii nit ñi bu ñuy xeex foofu la ñuy dialogue. Ah, crise bu amul ban njëriñ la am dialogue? Dialogue ko ci nekkee ci crise, ci ay problème ci la ñuy war a dialogue. Sama naataango loolu la wax. Naka noonu itam war nañ dialogue ci lépp, waaye nag am na ñoo xam ne dañoo ne dialogue waaw am na solo, waaye nag dialogue ci affaire dossier Ousmane Sonko, affaire justice ka noonu, bu fekkee ni bëgg na indi ay proposition na dem ci dialogue daane ko foofu, proposé ko foofu. Yeneen moom kenn du ko nangu. Sama naataango ne ah, kenn du nangu sa loo xamante ni jot nañ ko def ci 1er juin ak 2 juin, ñi ñu jàppoon ni njort ni ñoom ñoo indi woon kas yooyu le yàqute yi ci Dakar ak yeneen région yi. Sama naataango ne ah, commencé nañ am problème. Di Papa Abdoulaye Touré mi ñu jàppoon, placé nañ ko sous mandat de dépôt, yóbbu nañ ko prison. Kii di Cheikh Bara Ndiaye moom itam placé nañ ko sous mandat de dépôt, waaye nag demagul prison ndaxte dafa tawat, fële lañ ko yóbbu pavillon spécial. Sama naataango bi ne docteur Cheikhouna Bey, coordonnateur Pastef Kébémer, itam contrôle judiciaire, bracelet électronique, femme du bois sacré, loolu lañ leen jox, ku nekk tàkkal ko bracelet électronique de violence di ko retransmettre. Yàgg naa la ko wax, bàyyil, bàyyiwoo. Léegi rek jox naa la un mois. Temps yële avertissement laa la joxoon, cette fois moom jox naa la un mois, dañuy dagg sa signal.
Sama naataango jox parole kii di PDG. PDG lii mooy fii la bët mën a yem, fii la bët mën a yem. Loolu la kii di Cheikh Niass wax. Acharnement daanaka dañoo singali Walfadjri. Ñun nag lu ëpp tuuru, ñun fu mu toll nii mënatuñu dem, moo tax dañuy wàññi personnel bi ndaxte mënatuñu ko supporter. Sama naataango jox nag parole SYNPICS, waaw, syndicat professionnel de l'information et de la communication. Bamba Kassé ne waaw, lii jaarul yoon. Ministère de la communication fan la jaar pour appliquer mesure bi? Fan la ko teg? Sama naataango joxaat parole itam patronat bi. Ñooñu jàpp ni mesure abusive la, daanaka teguwul ci dara. Sama naataango bi di L'Observateur ne ah, mu toll nii moom état du Sénégal perte na signal. Naka noonu itam cagnotte 1 milliard boo xamante ni dañ ko lancé woon, moom itam nguur gi jox na dogal Wave ñu coupé ko, arrêté ko. Cheikh Niass décrété na kon chômage technique préparé, naka noonu itam marche vers le palais. Ñu jeexal ak sport. Ku nekk xam ne tey jii match bu am solo bi mooy diggante Inter Milan ak Manchester City, final Ligue des Champions fële ci Istanbul ci Turquie. Manatango bi di journal Record ne ah, City enfin à la table des grands. Bu 19h jotee kon Manchester City, Inter Milan dinañ retrouver wu pour une grande finale ci Ligue des Champions. Manchester City bu gagné lii dina nekk gulet mu def li nu mel. Sama naataango bi di journal Record laaj nag ndax Guardiola dina defati maninam lu mu defoon daanaka ci final raté 2021, changer équipe am complètement mu nermeelu. Ah, ndax dina defati li nu mel ren itam? Ah, ñu ngi xaarandi bu baax a baax kon final boobu lépp. Jërë ngeen jëf.
TSL ak seen marque bi di Tekakila Kenkeyri.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.